Bisimilah, salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Waaw, tey dañoo ñëwoon fii ci Medina seet si Serigne Modou Guèye Gandigal, muy yëngu ci médecine traditionnelle. Tey jii ñu fas yéene woon waxtaan ci yenn ci garab yi, lu ci mel ni mber boof, ngeer, silaan, sixaw ak rat. Ñu leen di fàttali que yéen a ngi ci Ndar Fall TV, télé bi nga xam ni mooy wane lépp luy njariñ, di dox ci njàngale Maam Cheikh Fall, di wane lépp loo xam ne daal dina jariñ jaam ñi. Bisimilah, ñu jox kàddu gi sëñ Modou.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Fadal, maa ngi lay ziare bu baax a baax, di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saabam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne mooy auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu wala di seetaan Ndar Fall TV. Waaye nag di ñaanal xalifatul am sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Waaye nag di ñaanal suñu baay, suñu sëriñ Baay Cheikh Jëmb Fall, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal nag sama baay ba, sama xarit ba, sama wëllëre ba, Yàlla yokk leeram, di sëñ Modou Ablaye Fall. Moom sama baay la woon, sama xarit la woon. Waaye tamit nag di ziyaare, di nuyu nag ab xalifaam tey muy Cheikh Bintu Fall, nga xam ne kat Ndar Fall TV fii mu ñëw, ñëw na këram, ndax sëñ Cheikh maak ñoo maak moom benn jëmm lañ, du ñu ñaar, suñu kóllëre yàgg na lool. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko, guddal fanam ba lépp lu bàyyam bi sumboon mu yeggali ko, liggéeyal waajuram, liggéeyal sëñ Ablaye, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Kon mbokk mi, maa ngi lay delloo kàddu gi, di la déglu ci laaj yi.
Waaw, sëñ Modou Guèye, tey ñu ngi la fekk fii di Médina, rue 11, mu jàkkaarloog buntu stade bu mag bi Iba Mar Diop. Ñu bëggoon ay leeral ci garab bi di gàncax gi ñuy wax mber boof.
Jërëjëf sëñ Fallou, moom tey fekk ngeen ñu ci suñu cabinet yi, ndax suñu cabinet yi yaakaar naa am na ci gox yi mu nekk Sénégal. Fi ngeen ñu fekk ci cabinet Aram Ndiaba Gandigal, la médecine par les plantes, mu nekk rue 11 angle 18 bi, en face stade Iba Mar Diop. Ñu fi nekk samedi, dimanche ba lundi. Ca bu xaatul Mubaarak di njaareem, kër gu mag tamit ñu fay def mardi, mercredi, ci wetu CM bu bees ba. Foofu tamit cabinet Aram Ndiaba Gandigal, la médecine par les plantes ma nga fa. Ak it nag Touba ñu fay def alxames ak ajuma. Loolu moom ndigal la woon loo xam ne bi fi sëñ Saliou nekkee la ma ko joxoon ba suñu jonn tey. Kon loolu mooy béréb yi. Mu mel ni nag sëñ Fallou am na laaj bu am solo boo laaj ci gàncax gi, ndax ci kaw gàncax yi dafa kenn ku ne xam na ne dafa am garab yoo xam ne dañu gudd, am yu gàtt, am yu diggu doomu. Yow na dangaa jël ak am yoo xam ne dañuy law. Yow na dangaa jël ci yi law benn muy mbër boof, nga jël selaan, jël ngeer, boole sa nag garab gu leen xaw a gudd tuuti muy rat. Muy garab yu am solo nag ci bu ko nit ñi xamoon. Mbër boof mag ñi dañ ko daan tuddee mbër mu boof. Sëñ Fallou, garab la goo xam ne bu nit ñi xamoon li ci nekk ci ay njariñ, du ñu jëfandikoo beneen ñax bu dul moom, ndax daanaka bari na ci xeeti jàngoro yi yu mbër boof di faj. Sëñ Fallou, mbër boof lépp lu ñuy tuddee maladie dermatologie yi, muy feebar yi nga xam ne ay feebaru der la, mbër boof daf koy faj. Moo xam ay heure yu génn la, moo xam ay picc la, moo xam ay soccet la, moo xam yaram wu dem ba am li ñuy tudde sax xam ba ci puune yi nga xam ne mënuñu génn ci naaj bi, yooyu yëpp mbër boof daf koy solutionné. Sëñ Fallou, xesen bu la sonalee rek, xamuloo lu ko wund, ba xalal mbër boof rek, def ko saabu, di ko def ko njàmpe, di ko sangoo. Picc yu bari def ko di ko sangoo, xesen su bari def ko di ko sangoo. Loolu nag maa ngi wax ci maladie dermatologie yi nga xam ne dafa génn ci biti yi. Mbër boofu day faj ndoxu siti. Mbër boofu baax na ci toowu jabet yi.
Mbër boof dafay faj saan. Moom mbër boof dafay faj saan. Mbër boof dafay faj li ñuy tudde jàngoroy Kajoor. Mag ñi bañ nañ ko ba suñu la daan fajal jàngoroy Kajoor, sëñ Fàllu, dañuy wut takku mbër boof, baxal ko ba mu bax, ñu segg ko. Léegi nag ndox boobu moom la ñuy toggee laax. Jàpp naa ne laaxub mbër boof nga sifaayoo ko ci faayul Dakar, ah, gisuma lu mu mënul faj ci yàpp yaram. Kon mbër boofa ngi noonu, ndax yaakaar naa ne comme dañuy tënk te juróomi garab nga ma indil te ci waxtu la ñuy dox, yaakaar naa loolu ñu leen joxagum ci mbër boof rek ba nga indiwaat beneen laaj, daanaka doy na sëkk ci mbër boof.
Waaw, kon xanaa boobaa dañuy jaar di jàll ci ngeer. Ngeer, njariñul ngeer, ndax mber boobu daanaka liñ fi tënk lii rek.
Waaw.
Bëri na njariñ lool sax.
Jërëjëf sëñ Fallou. Ngeer tamit ba léegi ci garab yi la bokk. Mu bari ay njariñ lool, waaye nag am na benn danger bu ci nekk, parce que sëñ Fallou, la médecine par les plantes dafa xaw a jafe, ndax médecine bu noble la boo xam ne tey tubaab yi gis nga ko, ñi ngi ñu tudd, ñi tudd ay botaniste, ñi ay naturopathe, ñi ay homéopathie, c'est-à-dire képp kuy yëngatu ci gàncax rek. Ngeer ñu def très attention ci ne lu am solo la ci day faj, waaye nag day ŋacc deret. Man ngeer jàpp naa ne ñi ko war a fajoo bokk na ci ñi nga xam ne dañoo am hypertension, parce que dafay wàcce tension. Nga bàyyi xel nag ne ci sëñ Fàllu garab dafa xaw a kéemaane, ndax garab xob yi mën na wàcce, reen bi yéegal. Waaw, daañ ci ñëw ci sexaw buñ ci àggee. Xob yi mën na wàcce, reen bi yéegal. Kon ngeer dégg naa sax ci problème mu Covid bi, gars yi ñi ne ñoom ay expert lañ, tànn nañ leen ñu booleel ci ngeer rat, mais dañu xamul garab yooyu rek, parce que buñ ko xamoon dinañ ci xaw a teey. Ngeer dafay wàcce tension, mais lu baax la lool ci ngeer, dafay faj cholestérol, gaaw na ci lool. Ngeer baax na ci ñi nga xam dañu amee diabète, baax na ci ñi nga xam ne dañu amee colopathie fonctionnelle, baax na ci ñi nga xam ne bu ñu lekkee duñu gaaw a reesal. Ngeer baax na ci ñi nga xam ne dañuy liggéey liggéeyu diis yi. Sama mbokk Baay Faal yi xam ne dañuy ñoom ñi ngi ci der gi rek, ndeysaan, fu ñu toll rek war nañuy baxal ngeer, war nañuy jëfandikoo laaxu mbër boof, ndax yooyu kat sëñ bi moom la fi, moom moo fi amoon. Sëñ Madou Sa bi muy jógee raay bi njaareem di ko yóbbu Tuubaa, te sëñ Madou Sa Fall mi ngi foon ak Cheikh Ibra. Mag ñi dañ doon def ay barigo lañ daan dagg, xasum wen, xasum looro, xas xobi lënk lañ ci daan def, baxal ko. Képp koo xam ne da ngay fatigué wala ngay sonnal sonn yenn sonn yi, war ngay jël xasum wen, xasum looro ak xobi lëng di ko baxal. Fépp fu mu fekk dog-dog ci biir daf koy raxas. Kon ngeer da baax ci cholestérol, baax na ci taux de sucre, day génne xorom si comme hypertension, xorom su bari ci nit da koy def, day segg deret ji di ko génne. Mystiquement yemul foofu. Ngeer am na ñu ciy dindi xala, am na ñu ciy def yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllu mystique. Waaye moom it comme ci waxtu la ñuy dox, sëñ Fallou, ñu yemandi foofu delloo la kàddu gi, di laajaale nag suñu caméraman bi moom nu mu tudd?
Assane.
Baye Assane.
Assane Seck.
Assane Seck, xanaa naaru kawsal lañ ko tuddee.
Waaw, xanaa ñuy laajtewaat lii di jëm ci ngeer, ndax daanaka nit ñi dañuy def auto prescription. Ñu ci bari dañ koy utiliser. Te maanaam du ñu xam maanaam nan lañ koy jëlee ci comme côté médical, ndax dañoo war a jël benn kaas par journée wala yu ci mel.
Merci beaucoup. Loolu la ñuy wax maanaam dosage. Xam nga maa ngi doon waxtaan démb rek ci université bu Serigne Abdou Samad bi, dugg ci tomb boobu. Xam nga gars yu bari dañuy wax ne dosage lu am solo la, c'est-à-dire gars yi dafa am ñaar yu bokkul te gars yi dañ koy jaawale: composition ak dosage. Composition ci olof mooy njafaan, C'est-à-dire da ngay sélectionner ay plantes, nga boole leen, xool seen ay substances ci li ñu war a faj, ñu daje, nga génne molécules yi pour mën ci faj dara. Loolu la ñuy wax composition. Mais dosage nag mooy nga wax nit ki dose bi muy war a jël ci garab gi. Est-ce que day jël kuddu café? Est-ce que day jël kuddu suppu? Est-ce que day jël kaasu ataaya? Est-ce que day jël kaas bu mag? Nga laaj laaj bu am solo. Même dem na ba ci sax ni ngay defaree garab gi. Am na garab yoo xam ne kenn du leen baxal ci kaw tàgg teg leen. Da ngay baxal ndox mi ba mu yegg, nga raxas garab gi, sotti ko ci. Te loolu sax nag moo doonoon yoon.
Mooy infusion.
Infusion jeex na. Garab ci plante li logiquement li jaadu loolu la, parce que bu fekkee da nga investir garab gi, bu fekkoon 1000 la am ci ay substance yépp dafay des. Mais bu fekkee da nga ko baxal mu dem, mun nañ wax ne 70% yépp dafay évaporer, ci cóolóol bi lay dem. Xanaa ka koy xeeñ de dina ko faj, waaye naan ba moom la ëpp ci meenu garab gi dañ na. C'est très important, sëñ Fallou, ci loolu. Moo tax ngeer buñ ci ëppal di ci jël lu bari, daanaka kaasu ataaya doy na ci, parce que garab la goo xam ne nee naa la dafay wàcce tension. Baax na nag ci sinusite, muy doxu sojum ndëkkaale. Boo ko dee boole ak rat, baax na ci sinusite, ci garab yi nga xam ne day faj sinusite ci la bokk. Garab yi nga xam ne tamit baax na ci maladie cardiologie yi. Ñii tey nga xam ne dañu am ay problème mu fatt, maanaam lépp luy fatt daf ci baax. Également ki nga xam ne dafa dem ba maanaam xol bi dafa am graisse gu bari, ngeer daf ci baax. Même ñi nga xam dañu am problème obésité, nga maanaam dañu am yaram yu kii, daf ci baax. Ñii nga xam dañu am problème mu circulation sanguine, seen deret du daw bu ni mu waroon dawee, daf ci baax. Ñii nga xam dañu am ba dem ba am ay problème mu rein, nga xam ne dañ leen di dialyse, rein nag mooy dëmbeen ci olof, daf ci baax. Kon sëñ Fallou, xam naa ñu dellu la kàddu gi. Xam naa sëñ Assane nag ni mu sant Seck rek moo tax moom mbir yi bu ko sekkeen moom, xam naa ne comme fekk na añ bi pare. Bu moytuwul li muy caméra sax du ko gis.
Ndeysaan. Waaw, xanaa kon ñu rebondir ci rat rek, ndax ci biir waxtaan bi ngay leeralee ci ngeer tuddaal nga ci benn composition mu ànd ak rat. Kon ñu daal di wax njariñu rat ba baax ci mbokk taal bi.
Masha Allah, sëñ Fallou, rat moom dafa am ñaari xeetu rat yu am tamit. Dafa am rat bu góor ak rat bu jigéen. Xam naa comme Ndar Fall TV commencé na mbir yi.